Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala, di julli tey sëlmal ci sangu sang yi suñu yonante Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ngi am mbégte bu baax ñëw ci li nga xam ne moom mooy groupe Sunna Rek Ay Dëgg, pour fàttali suñu bopp, fàttali suñuy mbokk jullit ci li nga xam ni moom mooy lu aju ci wàllu fitna, ci thème bi nga xam ni moom lañ tàmbali, ci thème bi nga xam ni moom lañ tàmbali ci séminaire bi nga xam ne mooy manhaju salaf fi taamuli ma al fitan, muy méthodologie wala doxaliinu mag ñu baax ñi ci li nga xam ni mooy naka la ñuy jëflanteeg wàllu fitna. Dund doomu aadama ak fitna ñoom ñoo ànd, ñoom ñoo ànd. Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla subhanahu wa taala nattu na ay yonantam ñu dund ay fitna ci kaw suuf. Nit ñu baax ñi Yàlla nattu na leen ñu dund ay fitna ci kaw suuf. Jullit ñi Yàlla da leen di nattu saa su nekk ay fitna, léeg-léeg fitna yu nekk yoo xam ne ci seeni biir la jóge, yoo xam ne ñoo ko fàggu liggéey ko ci seen loxo. Léeg-léeg fitna yoo xam ne ci bitti lay jóge daanu seen kaw. Fitna yooyu doon fitna yu bëree bëri. Fitna ci wàllu diine, nit ki ñu fitnaal ko ci wàllu diineem, ndax dund gi mu koy dund, dëgër gi mu ci dëgër, jàpp gi mu koy jàpp. Léeg-léeg Yàlla subhanahu wa taala def ñuy dund tawxiid, waa bokkaale di leen fitnaal. Léeg-léeg ñuy dund sunna, waa bidaa di leen fitnaal. Léeg-léeg doomu aadama nit ki ci boppam ay mooy Yàlla di ko fitnaal. Jàmbaar la lool ci wàllu pas-pasam, jàmbaar la lool ci wàllu jaamu Yàlla. Nga jël ko ci wàllu jikko mu am fa jafe-jafe. Léeg-léeg mu am jafe-jafe ci wàllu jëflante xaalis, al xaalis fitna la ci moom, muy fitnatul maal. Léeg-léeg jigéen fitna la ci moom. Am na koo xam ne fitnaam mooy julli fajar, pour mu respecté ko sax ci jafe-jafe bu rëy la ci moom, daanaka du mën a jóg fajar. Am koo xam ne julli ci boppam mooy fitna ci moom, day dajale ay julli yu bëri ndax liggéey bu muy liggéey pour wàllu aduna, fa mu nekk liggéey ba la téye ba liggéey bi moo ko jiital ba julli respecté wu ko na mu ko war a respecté, da koy boole ba ngoon mu daal di joxe lépp. Am koo xam ne fitnaam mooy ci wàllu bor, bu lebee du fay. Am koo xam ne fitnaam ci wàllu wér-gu-yaram la, borom bi nattoo na ko tension bu yéeg bu ko sonal lool. Kii Yàlla nattoo na ko li nga xam ni mooy tension buy wàcc bu ko sonal lool. Kii bëñ la ko Yàlla nattoo, kii bët yu lëndëm wala bët yu naqari wala bët yu métti, kii nopp, kii amaana wàllu deret la, lu aju ci wàllu drépanocytose ak yu demee noonu. Kii léeg-léeg amaana Yàlla nattu na ko moom borom bi subhanahu wa taala ci wàllu soxna, soxna su doy waar la ko Yàlla nattoo. Kii borom kër bu doy waar la ko Yàlla nattoo. Kii Yàlla nattoo na ko doom joo xam ne doom ju dëng la, yoo xam ni da koo sonal, da koo jubadi lool. Ñu ngi koy convoqué police, ñu ngi koy convoqué tribunal, tey jàpp nañ doom ji fële, suba ñu ngi koy akkisi, waa koñ bi akkisi nañ ko, bërëbu liggéeykaay ba ñu ngi koy akkisi, ila axirihi. Fitna yooyu yëpp doomu aadama da koy dund saa su nekk, mu nekk loo xam ne ay fitna la, doomu aadama bi saa su nekk rek mën na di ko dund, parce que moo wàllu dund ñoo ànd. Duniyaa gi ñu nekk muy aduna kërug fitna la, kërug ibtilaa la, kërug nattu la. Ku fi nekk rek munoo mucc ci yooyu fitna yooyu noonu. Dafa nekk loo xam ne foog nga dund ko, foog nga dund ko. Te it fitna yi doomu aadama bi nekkul loo xam ne moo koy tànnal boppam, déedéet, du ko tànn. Borom bi subhanahu wa taala ci coobareem, Yàlla ci xikmaam, Yàlla ci mbaaxam, Yàlla ci doxalinam, faalun lima yurid, mooy def lu ko soob. Wala yusalu amma yafal, kenn du ko laaj lu tax, wa hum yusaluun, ku dul Yàlla loo def ñu laaj lu tax nga def nangam. Yooyu yëpp mooy daje. Borom bi subhanahu wa taala moo xam lu tax muy indi natt yi. Natt yooyu nag borom bi su koy indi am na ay maqasid, am na ay jubluwaay. Jubluwaay yi léeg-léeg la ca Yàlla jublu lan la? Mooy segg, segg ñi dëggu ak ñi dëgguwul, ñi gëm ak ñi weddi, ñi gëm ak ñi ay naafiq. Léeg-léeg borom bi subhanahu wa taala dafay natt pour xam degré imaanu nit ki fan la toll, léeg-léeg degré dëggu nit ki fan la toll. Léeg-léeg natt yi day ñëw pour teggil ko ay bàkkaar. Alayhi salaatu salaam, yonent bi alayhi nee na Yàlla fitna yi muy teg jaamam ak coono yeeg métit yi ba ci dëgg bu koy jam, nee na ba ci dëgg bu koy jam léeg-léeg fekk na daf ko ciy dindi li nga xam ni daf ko ciy kafaaral, da ko ciy fompal ay bàkkaar yoo xam ne defoon na ko, léeg-léeg da ko ci yëkkatil ay daraja. Mbokk yi, fitna ci wàllu làkku arab maanaa bi mu am daanaka génnul lii. Fitna day firi al imtixaan, mooy imtixaan mooy examiner nit ki, wal ixtibaar testé ko, wal ibtila ak li nga xam ne mooy settantal ko ci wàllu ngëm-ngëm bi ma waxoon sànq, mooy nattu nit ki ba xam fan la toll, daal di koy ibtila, nattu ko, nattu googu nekk ci wér-gu-yaram wala ci alalam wala ci njabootam wala ci li nga xam ne mooy diineem. Kon fitna maanaa googu la am ci li nga xam ne mooy làkku arab. Am na yeneen mooy, waaye lii mooy la ci gën a fës. Fitna dina firi lakk ci safara, comme dañuy wax ni fatantu zahaba wal fidda, maanaam xarraqtuhuma, fitnaal naa or beeg wurus, or bi ak xaalis bi, wurus beeg xaalis bi, fekk la nga ci jublu mooy lakk naa leen ba ñu set. Loolu dañ ko tuddee fitna. Fitna dina firi aljunun, ndof, dana firi li nga xam ne mooy fadiha, mooy toroxtaange, gàcce, dana firi kéeféer. Maanaam yëpp ñëw na ko ci làkku arab. Boo delloo ci téere yi comme ni ko borom xam-xam bu mag waxee, al imam Ibn al Faris al Firuz Abadi wax ko, Ibn al Manzour tudd lu mel noonu ci li nga xam ne mooy lisaanul arab, al imaamul Jawhari ci Muxtaaru Sihaax tudd na lu mel noonu. Borom xam-xam yi gëstu ci wàllu fitna yëpp tudd na lu mel noonu. Boo delloo ci borom xam-xam bu mag nga xam ne téere bi mu bind, téere boobu buntu la ci képp koy gëstu ci wàllu fitna, muy al fitna wa mawqiful muslimi minha bu Cheikh Mouhammad ibn Abdul Wahab al Aqil. Mu nekk téere boo xam ne bu am solo la, ñu ngi ko moolee fële ci aljaama al islamiya. Téere bu am solo, leeral na fa yu mel noonu. Naka noone boo delloo ci téere Daf'ul Wasan bi bayaani mawqifil Muslim min al fitan bu Cheikhna docteur Mouhammad Ahmad Lo, ci commencement téere bi daanaka da ngay fekk day leeral lu aju ci wàllu fitna ci li nga xam ne mooy maanaa googu. Maanaa yooyu ma tudd mooy ibtila, ci maanaa yi nga xam ne fitna am na ko. Boo delloo ci alquran di nga gis fitna am na maanaa yu bëri, di nga gis ne fitna am na maanaa yu bëree bëri. Bokk na ci al ibtila mooy nattu ay nit, nattu leen, di leen seetlu, di leen examiner. Loolu mooy lu tolloog li Yàlla wax ne wa maa yuallimaana min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Ñoom ñaar muy Haaruta ak Maaruta, ñaari malaaka Yàlla wàcce woon ca madinatu Babal ca Iraq, ñu jàngal nit ñi njabar. Yàlla mu ne wa maa yuallimaana min ahad, ñoom ñaari malaaka yi duñ jàngal kenn hatta lu dul ne yaqula, dañ lay wax ni innama nahnu fitna, ñun de dañoo yónni pour ñu nattu la rek, fala takfur, bul jàng xam-xamu njabar, di ko bul jàng xam-xamu njabar, soo ko jàngee rek fala takfur, di weddi. Innama nahnu fitna, innama nahnu fitna. Ulama tafsir comme al imaamu Tabari jaamiul bayan an ta'wili ayil quran, téere tafsiram bu màgg boobu, mi ngi ko firee innama nahnu fitnatun fala takfur, ay mu ne innama nahnu bala'un li bani adam, mu ne ñun de Yàllaa ñu yónni ñu nekk ñoo xam ne nattu lañ ci doomu aadama yi, bala fala takfur bi rabbika, bul weddi sa borom. Fitna dina ñëw di firi ad dalala ci alquran, maanaam ak cànkutéef. Borom bi ne wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a. Képp koo xam ne Yàlla namm na ak cànkoom, ak réeram, ak sànkoom, ak cànkutéem, kooka mënaloo ko dara, mënaloo ko dara. Falan tamlika lahu min Allahi shay'a, kenn mënu ko protéger. Yàlla ku mu bëgg a réeral sànku da koy sànk. Al imaamu Tabari ba tey mu firee ko ay dalalatahu, mu ne ay cànk ak sànkutéem, ak cànkutéem. Al imaamu Shawkaani ci Fathul Qadir, al jaamiu bayna fanni riwaaya wa diraya, mu nekk tafsir bu am solo boo xam ne bind na ko, moom it noonu la ko firee. Kon fitna dina ñëw di firi ci alquran ad dalala ak cànkutéef, waaye fitna dina ñëw ci alquran di firi al idlal. Al idlal mooy ak réer. Loolu la borom bi di wax ne fa amma lazina fi qulubihim zayghun, ñi nga xam ne seen xol yi dafa am ak feebar, ak jàng ci feebar, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, ñoom dañuy topp aaya ya nga xam ne dafa nuru aaya yu lënt, ibtigaa al fitna, sàkku réeral nit ñi. Al idlal, gis nga foofu al fitna foofu borom xam ñu ko firee al idlal, comme ni ko al imam Ibnu Kathir firee ci tafsiram tafsirul quran al azim. Fitna dina ñëw di firi ci alquran al azab, mbugal, comme li Yàlla wax ne wa zuqu fitnatakum hada alladi kuntum bihi tastaajiluun. Ñam leen fitnatakum, fitnatakum foofu mooy seen mbugal mii nga xam ne moom ngeen doon yàkkamti naan yonent yi bu fekkee Yàllaa leen yónni wax leen Yàlla mu wàccee ci ñun mbugalam. Foofu fitna di firi ay azabakum wa xariqakum, comme ni ko ba tey alxaafis Ibnu Kathir firee ci li nga xam ne mooy tafsirul quran al azim. Naka noone al imaamu Shawkaani ci Fathul Qadir. Fitna dina ñëw di firi lakk safara, at taxriqu bin naar, maanaam jël nit ki lakk ko safara. Ci alquran fitna dina am maanaaw, comme li Yàlla wax ne yawma hum ala naari yuftanuun. Yawma hum, mu ne seen bés boobu nga xam ne mooy bis bi leen di tàbbal safara, ala naar, ci safara sa, yuftanuun, dañ leen cay lakk. Yuftanuun ay yuxarraquun bin naar. Loola Fitna foofu loolu lay firi, comme nam ko firee ci inna alladina fatanu almuminina wal muminat summa lam yatubu fa lahum azabu jahannam wa lahum azabul xariq. Inna alladina fatanu almuminin, ñi nga xam ne dañoo fitnaal ñu gëm Yàlla. Lan lañ leen fitnaal? Lañ leen fitnaal te jamono buur boobu doon woote woon Yàlla la ci asxaabul uxdud, mooy inna alladina fatanu ay xarraqu al muminina bin naar. Dañoo fitnaal jullit ña. Ban façon fitna? Mooy dañ leen a lakk ca safara. Fitna dina ñëw di firi ci alquran alqatlu, mooy rey, comme li Yàlla di wax ne fa ma amana li Muusa illa zurriyatun min qawmi ala xawfin min Firawna wa malaihim an yaftinahum wa inna Firawna la alim fi l ardi wa innahu la min al musrifin. Suñu borom mu ni Muusa de gëmu ko lu dul njaboot goo xam ni lu néew la ci njabootu Firawna. Muusa mbooloo mu néew moo ko gëm ci njabootam te ragal Firawna. Dañ koo gëm waaye ñu ngi gëm ba pare di ragal mbugalum Firawna, fekk leen ci gëm gi ñu gëm ak mbooloo mu ànd ak Firawna an yaftinahum, yaftinahum ay an yaqtulahum, Firawna rey leen, parce que xamoon nañu Firawna ku gëm da lay rey. Fitna dina firi ci alquran al kufru wa shirku, weddi Yàlla dana firi shirk, dana firi bokkaale, comme li borom bi di wax ne waxtuluhum hayth thaqiftumuhum, na ngeen rey yéeféer yi fu ngeen leen fekk, wa axrijuhum, na ngeen leen génne, min haythu axrajukum, fañ leen génnee, comme lañ leen génnee. Wal fitnatu ashaddu min al qatli, te fitna nag moo gën a rey, moo gën a rëy, moo gën a màgg, moo gën a tar dee. Fitna foofu li muy firi mooy al kufru wa shirku, mooy bokkaale ak weddi Yàlla moo gën a garaaw li nga xam ne mooy rey. Loolu noonu la ko ba tey al imaamu Tabari ci aljaami li ahkaami al quran noonu la ko fa firi. Asaddu an taatillahi fil munazzal dana firi aussi fitna baare nit ñi ci njub bi nga xam ne moom la Yàlla wàccee ñu war ko cee topp. Loolu la Yàlla waxoon yonent bi ne ko wahzarhum an yaftinuka an baadi ma anzala allahu ilayka ci suratul maida. Na nga moytu ñu fitnaal la, maanaam ñu dévier la. Ban façon fitna? Moo ñu dévier la, ñu wàccee la yoon wi la Yàlla teg ci nga war koo topp, kii la Yàlla wàccee ci yow. Foofu fitna mi ngi firi asaddu, comme ni nga xamee ne ba tey noonu la ko borom jaamiul bayaan mu al imaamu Tabari firi. Bokk na ci ba tey mooy al uqubatul aajila, mooy mbugal moo xam ne mbugal mu ñu gaawee la, Yàlla sóob ko sa kaw, comme li Yàlla day wax ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab ci suratul Anfal. Foofa fitna mi ngi firi ni ko Ibnu Abbas waxee. Ibnu Abbas mu ni amara allahu almuminina an laa yaqirru almunkar bayna adhurihim fa yaummahum allahu bil azab. Yàlla dafa wax jullit ñi ne leen bu ñu nangu ak mbonte di tasaaroo ci seen biir, ñu koy nangu te naqari wu leen. Bu loola amee suñu boroom mën na leena muur ci mbugalam, fa yaummahum allahu bil azab. Gis nga fitna foofu mooy azab. Wattaqu fitna mooy moytu leen mbugal moo xam ne bu ñëwee du yem ci ñi nga xam ne rek ñoo tax Yàlla wàccee mbugal mi, waaye ñëpp lay laalaale. Loolu maanaam fitna la ci li nga xam ni mooy alquran. Bu dee nag fitna ci sunna, li ci ñëw ci ay xadis kenn xamul nu mu toll. Bokk na ci xadis ba nekk ci Buxaari ak Muslim, xadis Abu Hurayra alayhi salatu wasalaam, mu ni sa takunu fitanun alqaidu fiha xayru min alqaim. Am na fi ay fitna yu ñëw, ki toog moo gën kay taxaw, wal qaimu fiha xayrun min almashi, ki taxaw moo gën ki nga xam ni mooy kay dox, wal mashi fiha xayrun min assaa'i, ka nga xam ne day dox te moom day dox yoonam moo gën ka nga xam ne moom da cay xuus. Mu ne man tasharrafa laha tastashrifu, képp koo xam ne nag dem na wuti fitna yi, fitna yi wuti ko naan ko jël ko. Fu man wajada fiha malja'an aw ma'azan falyauz bi, koo xam ne am na fu mu dallu wala fu mu làqatu, na fa dallu, na fa làqatu, parce que fitna duñ ko riir di ko wuti. Ba tey ci xadisu ci saxiixayni, ba tey ci Abu Hurayra, ba xadis Abu Hurayra beneen alayhi salaatu salaam, mu ne yataqaarabu zaman, aduna dafay gën a jege, wa yanqusul ilma, xam-xam di wàññeeku, wa tazharul fitan, fitna yi di feeñ. Mu ne wa yulqa shux, ak nay tasaaroo, wa yaksurul hërj, ak déegu bëri daal di bëri ba jéggi dayo. Da ngay gis nit léegi léegi ngeen tàqalikoo ginnaaw ju liggéey, nga xëy ñu tàggale ko ne la diw faatu na. Nga gis nit woo la téléphone léegi léegi ne la maa ngi ñuy voyagé, ñaanal ma, balaa 10 minutes 30 minutes nga gis ñu koy tàggee. Feebar yi bëri, déeg yi bëri ba jéggi dayo, nga gis ay avion yu daanu, ay mbooloo yu bëri nit ñi di dee, ay accident ci ay train, ay bateau yuy accidenté, bateau yuy suux, nga gis ay tremblement de terre, ay li nga xam ne mooy ay volcan yu rëy, ay nit, ay ngelaw, doomu aadama yi dee gi bëri ba jéggi dayo, yaksurul harj. Moo tax alayhi salaatu salaam bi mu waxee loolu, xiila yaa rasulallah mal harj, qaal al qatlu. Yonent bi waa lan mooy dee, lan mooy al harj googu ngay wax? Mu ne mooy dee, mooy reyante.
Rey gu bëri, rey gi dafay bëri, rey gi day bëri ba jéggi dayoo. Waaw, bés bu nekk am na ku ñu rey, am na ku ñu rendi, am na ku ñu jam, am na ku tefes gi génnee fee, am na ku ñu for fee, am na ku réer, am na ku ñu gisul. Dee gi day bëri ba jéggi dayoo. Ñëwaat nañ Sahih Muslim ba tey ci xadis Abu Hurayra, yonente bi alayhi salatu wasalam mu ne walladi nafsi bi yadihi la yatiyanna ala nnaasi zamanun la yadri alqatil fi ay cheyin qutil wala yadri almaqtul ala ay cheyin qutil. Jamono gi ñëw, giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, jamono gi ñëw la yadri alqatil fi ay cheyin qutil, ki nga xatal fi ay cheyin qatal, waa ji reyaate du xam lu tax mu rey, day rey nii rek. Wala yadri almaqtul ala ay cheyin qutil, ki ñu rey xamuñu ci luñ ko reyee. Mbokk yi, loolu yéeme na de. Ba tey ñëwaat na ci xadis Abdurahman ibn Abdi Rabbil Kaaba bi nekk ci Muslim, mu ne yonent bi alayhi salatu wasalaam dafa dugg ci jàkka ji fekk Amr ibn al-As, afwan, nee na dafa dugg ci jàkka ji moom Abdurahman ibn Abdi Rabbil Kaaba, mu fekk Abdullah ibn Amr ibn al-As daal di toog ci li nga xam ne mooy taatu Kaaba gi di kerlu, nit ñi daal di koy wër. Nee na ma daal di dikk toog, ma dégg ko mu ne ñun de nekkoon nañ ak yonent bi alayhi salaam ci tukki, fi safarin fa nazala manzila, yonent bi wàcc ab wàcci waay, nee na fa minna man yusli xabaa wa minna man yantadil, am ñoo xam ni ñu ngi nekk ñoo xam ni ñu ngi defaru, ñii di taaye li nga xam ne mooy seeni xeej yi nga xam ne moom lañ war a xeexe, ñu koy taay di ko ñawalaat. Am ñoo xam ne ña ngay defaraat seeni ngànnaay. Mu ne am ci ñun ñoo xam ni ñu ngi fanaan ci seeni kaw dabba di garde. Wa minna man huwa fi jasarihi. Nee na rek isnaada munaadin, am wootekat bu woote, munaadi rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wootekat yom ne asalaatu jamia. Loolu yeneen bi doon wooye rek gaa yi daje. Fajtamaana ila rasulillah fa qaal innahu lam yakun nabiyun qabli illa kaana xaqan alayhi an yadulla ummatahu ala xayri ma yaalamuhu lahum. Mu ne leen xamu leen ne amul benn xeet boo xam ne jiitu na ma lu dul ab yonentam balaa muy dem dina xamal xeet wala lépp lu leen mën a jëriñ, lu leen ci loo xam ne lu leen di baaxal la. Wa yunzirahum sharrahum, mu moytuloo leen lu bon, maa yaalamuhu lahum, lu mu leen xamal. Wa inna ummatakum haadihi aafiyatuha fi awwaliha, xeet wi xam leen ne mbaaxu xeet wi ci ñi jiitu la nekk. Wa sa yusibu axiraha bala, mu ne dana jot, wa sa yusibu dana jot mujjantalu xeet wi ay nattu, wa umurun tunkirunaha, ak ay mbir yoo xam ne du leen neex. Wa taji'u fitan, ay fitna day ñëw, fa yuraqiqu ba'duha ba'dan, fitna bu ñëw gën a rëy fitna bi nga xam ne moom la fi nekkoon, ba fitna bi fi nekkoon day sew, day tuuti ba dañ koy fàtt. Wa taji'ul fitna, fitna day ñëw, fa yaqulu al mu'min hadihi mahlakati summa tankashif. Fitna bu ñëw julit ne man de ci bii laay dee, fitna boobu daal di jàll. Fitna day ñëw ba nga ne ah fii man bii moom du ma ci mucc, ci bii laay faatu. Nee na summa tankashif, mu jàll. Wa taji'ul fitna fa yaqulu hadihi hadihi, fitna ñëwaat mu ne bii la, bii la. Nee na fa man ahabba an yuzaxzaxa anin naar, yonte mu ne képp koo xam ne bëgg na ñu daal di koy sori li nga xam ne mooy mbugalum safara, wa yudxal al janna, ñu dugal ko àjjana, fal taatihi maniyatuhu wa huwa yuminu billahi wal yawmil axir, na bés penc dikk ci moom fekk moom mi ngi gëm Yàlla ak yoon ak yawmal qiyama. Wal yaati ila nnaas alladi yuhibbu an yuta alayhi, nay defal nit ñi, nay jikkowoo ak nit ñi, nay comporté woo ak nit ñi ni mu bëgg nit ñi di comporté woo ak moom. Del wax nit ñi ak di mel noo bëgg nit ñi di ko waxee ak yow ak di ko melee ak yow. Wa man bàyyi imaman fa aataahu safaqata yadihi wa thamarata qalbihi fal yuti in istataa. Képp koo xam ne jaayante naag ab imaamam ba jox ko li nga xam ne mooy ak kóllëreem, ba teg loxoom ci loxoom bañ jaayante, te jaayante boobu mu gëm ko ci xolam, ne na ko topp ci lim mën. Fa in jaa axar yunazi'u fadribu unuqa al axar, keneen bu ñëwee di xëccoo kooka, nee na na ngeen dóor baatu kooka, maanaam na ngeen ko rey. Mbokk yi, xool leen xool yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni mu melalee ay fitna ci li nga xam ne mooy xadis bi. Alayhi salaatu wasalaam waxaat ci xadis boo xam ni ba tey mi ngi ci Abu Daawud, xadis bu wér la. Mu ne inna bayna yaday saa fitnan ka qita'i leyli muslim, am na ci li nga xam ne mooy diggante bés penc ak fa muy taxawee ay fitna yoo xam ne dafay mel ni dogitu guddi gu lëndëm kiris, da nga ciy dugg xamoo kañ la bët di set. Xam nga lëndëm gu lëndëmee dëgg da nga ciy dugg, waaye doo xam lëndëm gi kañ lay jeex. Mu ne fitna yooyu noonu lay mel. Ci xadis bi nekk ci Buxaari ak Muslim, Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu da doon laaj saxaaba yi, woo Xuzayfat ibn al-Yaman ne ko dama bëgg nga wax ma ay fitna yi, loo xam ci fitna yi. Xuzayfa ne ko, commencé ko limal ay fitna, mu ne ko déedéet, alati tamuju ka mawjil bahri, fitna yooyu nga diggoon ci yonent bi alayhi salaam di wax ne day ay fitnaa ngi ñëw, day mel ni ay vague géej, bu ñëw beneen ñëw, bu ñëw beneen ñëw, comme ni vague géej yi di tegalante. Mbokk yi, loolu li muy tekki la mooy ay fitna yu doy waar mooy ñëw ci li nga xam ne moom mooy jamono, kon ci ji yi nga xam ne yonent bi wax na ko balaa bés penc di taxaw. Yooyu yëpp boo ko boolee mu nekk yu ragloo ragloo ragloo. Incha allah kon ñu ngi ñëw ci beneen audio, ñëw ci li nga xam ne mooy sababu fitna yi ak danger kon.
Alhamdulillah. Kon bu ñëwee ci ñaareelu audio bi mu jëm ci li nga xam ne mooy asbaabu wuquu'il fitan, muy sabab yi nga xam ne mooy tax fitna yi di tàbbi. Loolu ay fitna, ay sabab, asbaab yu bëri la yoo xam ne yu nit mën a tudd, mais yu bëree bëri. Bokk na ci asbaab yooyu mooy li ñu waxoon ci tàmbali, mooy izhaaru sunnatillahi taala fi tamyiz al xabis min at-tayyib wa saadiqi fi daawaahu min al-kaadibi fiha. Mooy Yàlla dafay bëgg a leeral, bokk na ci yooyu mooy leeral gi Yàlla bëgg a leeral, nga xam ne loolu sunna Yàlla la, ràññee diggante ku baax ak ku bon, ku dëggu ci woote ak koo xam ne dëgguwul, comme ni mu ko waxee ci tàmbalinu li nga xam ne mooy suratul ankabut, baad a'uuzu billahi samiil alim min ash-shaytaani ar-rajim, alif lam mim, ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun. Ndax nit ñi dañuy yaakaar ni dañ leen di bàyyi ginnaaw bi ñu waxee ne gëm nañ, te ñoom kenn du leen nattu, kenn du leen fitnaal. Waxaat ni am xasibtum an tadxulul jannata walamma yatikum masalu alladina xalaw min qablikum. Ndax da ngeen a yaakaar ne da ngeen di dugg àjjana te li daloon gaa yi leen jiitu woon du leen dal, te ñoom massathumul ba'sa wa darra, lépp loo xam ne tiis la ak nattu ak métit dal na leen, wa zulzilu hatta yaqula rasulu walladina amanu maa mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Ñu dem ba nattu leen ba ñu mel ni ñu taxaw ci suuf, suuf si tremble ndax ay natt yu métti, bañ naan ni ndimbalal Yàlla kañ lay ñëw suñu kaw. Xanaa xamuñu ndimbal Yàlla lu jege la. Borom bi loolu ci jubluwaay bokk na ci muxaalafatu hadyil qur'ani wa sunna, bokk na ci léeg-léeg dox Yàlla di ñu nattu mooy wute gi ñuy wuteeg njubu alquran ak sunna. Borom bi waxoon ni fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabia hudaya fala yadillu wala yashqa. Saa bu fekkente ni li nga xam ni mooy sama njub dikkal na leen, ku topp sama njub fala yadillu, doo réer, doo sànku, wala yashqa, doo texee di. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Ku dëddu li nga xam ne mooy sama téere bi dana am dund goo xam ne gu xajak gu ñagas. Wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama, ñu dekkal ko yawma alqiyam mu nekk koo xam ne dafay doon ab silmaxa. Loola bokk na ci li nga xam ni jubluwaayu borom bi la. Fal yaxzir allazina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Na moo ñi nga xam ne dañuy wuteeg njubu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbugal mu métti dal leen, ak fitna dal leen fii, ak mbugal mu métti mu bàyyeekoo ci Yàlla. Bokk na ci kon Yàlla ak yonentam suñu wooyee dañ leen di wuyu. Yaa allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasul iza daakum lima yuxyikum. Yéen ñi gëm Yàlla wuyu leen yonentam, yonent bi, wuyu leen Yàlla ak yonentam bi bu ñu leen wooyee ci lu leen di dundal, ci lu leen di dundal. Loolu moo tax kon wuuteeg njubu alquran sunna. Bokk na ci aussi mooy zuhurul fasad wal maasi wa tarkul amri bil maaruf wa nahyi anil munkar. Mooy feeñ gi nga xam ne mbonte ak bàkkaar ak mooy Yàlla yu bëri dañ koy feeñ, bàyyi digle lu baax, bàyyi tere lu bon, day bokk ci sabab yi nga xam ni léeg-léeg day tax suñu borom duñu nattu, comme ni ko Yàlla waxee, falamma nasu ma zukiru bi fatana alayhim abwaaba kulli shay. Biñ demee ba fàtte li leen doon fàttali ak di leen ci waar, dañoo ubbi ci ñoom buntu mbon yépp nag. Waaw, buntu mbon yépp. Loolu bokk na ci léeg-léeg jubluwaay yi. Loolu moo tax borom bi waxaat falamma nasu ma zukiru bi anjayna alladina yanhawna ani suu. Biñ demee ba fàtte li tax liñ leen doon fàttali ci njubu Yàlla, Yàlla nee na anjayna alladina yanhawna ani suu, damaa ñëw daal di muccal ña nga xam ne ñoom dañ doon tere la bon te ñoom ma tànn leen génne leen. Wa axadna alladina zalamu bi azabin baisin bima kaanu yafsuquun. Ñu daal di jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo tooñ, jàpp leen mbugal leen mbugal mu métti ndax génn topp nga génnoon topp. Kon loolu léeg-léeg ci sabab yi la. Sa seen borom day mooy Yàlla yu bëri, Yàlla indi ay nattu pour nit ñu delluwaat ci Yàlla, comme ni mu ko waxee, zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas. Mbonte gi nekk ci jaww jeeg jéeri ji, loola doomu aadama yi ñoo ko liggéey, ñoo ko causé, seen ñoo ko sabablu, ñoo ko sabab, ñoo ko liggéey seen loxo. Lu yudiqahum baada alladi amilu, Yàlla da leen a bëgg a ñamal lenn ci mbugal ci loo xam ne ñoo ko jëf ngir lan, laallahum yarji'un, ñu delluwaat ci Yàlla. Borom bi waxaat wala nudiqannahum min al azabi al adna duna azabi al akbar laallahum yarji'un, ci suratu sajda. Dinaa leen ñamal ci mbugal mu ndaw mi, bañ a indeegu mbugal mu mag mi ngir ñu dellu ci Yàlla. Buñ delluwul nag ma indi ci li nga xam ne mooy mbugal mu mag mi. Bokk na ci as-sukut anil munkarat al muntashira fi al mujtamaat al islamiyya كالتعامل بالربا والغش وانتشار الفواحش من الزنا والخمور وأكل أموال الناس بالباطل وإلغاء التحاكم إلى شرع الله وإحلال الظلم مكان العدل. Yooyu yëpp daf koy indi. Mooy noppi, noppi, ñëpp noppi ci li nga xam ne mooy mbonte yi am. Ñun dañ doon xeex wàllu ngóor jigéen, waaw, dañ doon xeex wàllu njaalo.
Njaalo lañ doon xeex, njaalo diggante góor ak jigéen. Ñu dema dem ba léegi daanaka njaalo kenn waxatu ci. Lu ñuy wax mooy wàllu góor jigéen la ñuy wax, góor buy see góor. Léegi dañoo doon dem naan dañuy xeex fen, dañuy xeex fen. Bokk na ci munkaraat yi mooy fen, di xutba di jàngal nit ñi bàyyi leen fen. Ñu dema dem ba léegi fen dañ koy consommer. Ñu defal la ab application bu tudd Photoshop, nga xam ni fa da ngay defar image bu dul dëgg, defar vidéo bu dul dëgg, waxloo nit ki lu mu waxut, Photoshop, deepfake ak yu mel noonu. Nga xam ne dem nañ ba consommer léegi, nangu ne fen moom xeexatuñ ko daanaka, mais léegi dem nañ ba daanaka li nga xam ne mooy wàllu defar image bu dul dëgg, image boo xam ne li muy wax du waa ji, li muy wax du dëgg, nga monté ko tasaare ko. Image boo xam ne day mel ni waa ji la dëggantaan te du moom, waxloo waa ji loo xam ne daa mel ni moo ko wax, waxu ko, génnee kanam goo xam day mel ni kanamu waa ji la du moom. Mbokk yi, lu doy waar la ñuy dund, lu doy waar la ñuy dund, lu doy waar la ñuy dund. Jëflante ci wàllu riba, naxante, trahison, tasaare mbon, njaalo, naan sàngara ak yi mu amee tey, lekk alal nit ñi ci lu dul dëgg, bàyyi àtte woo sharia Yàlla bi, remplacer tooñ ci place maandu. Ñu dem ba maandu moom daanaka kenn waxtaaneetu ko, tooñ rek la ñuy waxtaane. Tooñ dañuy dem ba ak tooñ ñu jàppee ko maandu, bëgg wane ne tooñ gi dëgg la. Ku koy jéem a kii weddi yaa xamul, waaye lii du tooñ, waaye lii ak maandu te la fekk ñëpp xam nañu lii ak tooñ la. Mbokk yi, yooyu yëpp buñ koy dund, allahul mustaan. Moo tax lii rek lañ mën a dund, lii ñuy dund moom lañ mën a dund. Yàlla ñu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla dëgëral. Fitna mbokk yi lu doy waar, lu garaaw la. Fitna lu doy waar, lu garaaw la. Yonent bi àll dafa waxoon xeetam ne leen ci xadiisu Zubayr Ibnu Adi, nee na dama ñëw ci Anas Ibnu Malik, dañoo ñëw di jàmbat ci Anas Ibnu Malik li nga xam ne moom la ñuy am ay fitna ci Xajjaaj Ibnu Yusuf. Xajjaaj Ibnu Yusuf nekkoon benn gouverneur boo xam ni Abdul Malik Ibnu Marwan moo ko defoon gouverneur, samp ko mu nekkoon gouverneur ci Irak, sonaloon waa Irak, nekk nit ku tuuti waaye ku bëri ayib, bëri musiba. Du woon buur waaye gouverneur woon, waali. Nee na Anas biñ ñëwee di ko jàmbat li nga xam ne daal Xajjaaj ñi mu sonal ak yi muy def, nee na Anas ne leen dégg naa yonent bi alayhi salaatu salaam mu junj loo xam ne lii la, ma wax leen ko: ma min aamin illa walladi baadahu sharrun minhu. Amul benn at bu ñu lu dul at ba ca topp mooy gën a yées, xatta talqaw rabbakum, nii ngeen di dundee ba keroog ngeen di dajeek seen borom. Sami'tuhu min nabiyikum, li maa ko dégg ci seen yonent bi. Xadis boobu mi ngi ci sunanu Tirmisi, nekk xadis boo xam ne xadis bu wér la. Bokk na ci danger yi nga xam ne wax dëgg Yàlla fitna am na ko, mooy li muy jur ci kasatul qatli wa fushuwul fasad, li muy jur ci rey gu bëri, dee gu bëri, li muy tasaare ci mbon, li muy tasaare ci li nga xam ne mooy mbon. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy danger yi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañ koy gis ci li nga xam ne mooy fitna. Fitna yi dem ba li nga xam ne mooy dafay menacer diina nit ki, menacer li nga xam ni moom mooy société am. Mu nekk fitna yi ñu doon nag bu doon fitna yu doy waar, fitna yu doy waar, fitna yi lënt, fitna yi topp bànneexu bakkan ci wàllu média, ci wàllu internet, ci wàllu télé, ci wàllu journal, mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Ñaawal ay imaam, ñaawal ay noddukat, yàq deru bor ustaas, yàq deru imaam, yàq deru nitu diine, ci ay théâtre wane ne nitu diine ak ñëpp ñoom ñoo yem. Dëgg Yàlla loola mu nekk yoo xam ne boo koy xool da ngay dem ba doo xam lan lay nuru, doo xam lan lay nuru. Mu nekk lu yéeme loo xam ne booy xool tey foo romb, foo yaakaar rek romb na fa. Waaw, fitna yi diaboliser borom xam-xam yi, diaboliser wootekatu diine yi, diaboliser l'islam, diaboliser yonent Yàlla bi, diaboliser saxaaba yonent bi, diaboliser soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saaga ay saxaabaam, yooyu yëpp mu nekk ay fitna yoo xam ne moom la ñuy dund. Mbokk yi, doomu aadama yi fitna bu ñëwee dañuy séddalikoo, mbooloo moo xam ne dañuy dem dugg ci fitna yi, fitna yi songu leen, dugg leen, gañe leen, parce que fitna moom ku ci dugg mu gañe la. Mbooloo moo xam ne ñoom dañuy moytu fitna yi, daal di i'tizaal, dem daal di beru, daal di beru fitna ya, làqatu ba kenn du leen gis, nga xam ne ñoom dañuy daw fitna ya. Am mbooloo moo xam ne ñoom dañuy dox pour jéem a defar ci li nga xam ne moom mooy fitna yow, jéem a defar fitna yi, jéem a fexe ba fitna gi nu mu dëñee, jéem a fexe ba fitna yi nu mu dëñee. Mbooloo mi ci gën nag mooy mbooloo mi nga xam day dox, day saayu pour daal di jéem a wàññi fitna yi. Boo ko mënul nag mooy nga dem toog, waaye loo mën a dox ci fitna yi wàññeeku, ci wax lu baax, jëf lu baax, tasaare lu baax, bind lu baax, xamle lu baax, woote ci lu baax, xamal nit ñi lu baax, ba fitna yooyu mën a wàññeeku, loola bokk na ci li nga xam ne mooy li gën. Lu mën a am rek mooy li gën. Su fekkee nag loola mënta am, nit ki nag door a toog beru. Wallahu taala alam waradu ilay aslam, parce que nit ki bu doxul ci Li nga xam ne mooy noppiloo fitna yi wala fexe ba nit ñi moytu ko, wala fitna yi daal di fay, su boobaa moom fitna yi mën naa ñëw ba agsi ci kaw, mën naa ñëw, parce que wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Fitna yi mën naa ñëw ba daal di tabbi ci kawam. Yàlla ñu Yàlla sàmm, defal ñu li nga xam ne mooy tawfiq, sàmm ñu suñu diine, sàmm ñu suñu njaboot. Hada wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi, ñu ngi leen di leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu musal ñu ci fitan ma zahara minha wa ma batan. Moo tax sax na ci yonente bi alayhi salatu wasalaam ci saxiix imam Muslim, xadiisu Zayd ibn Thabit, mu ni taawadu billahi min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Kon yonente bi alayhi salatu wasalaam moo ñu dénk ñu muslu Yàlla subhanahu wa taala mu musal ñu ci li nga xamante ne mooy fitan, al fitna, moo xam lu feeñ la, moo xam lu nëbb la. Kon mbokk yi, séminaire bi nga xamante ni mbokk yi taxawal nañ ko fi, mu ñëw nag ci jamonoom, wax dëgg Yàlla loolu sant Yàlla la, ndax kenn wumpulewul li nga xamante ne mooy fitna bi xew tey ci Sénégal, nga xamante ni xaw na dalagum, waaye borom bi subhanahu wa taala moo xam kañ la fay jeex, te dara warulu ko lu dul xëccoo ay poñetu àdduna. Wallahu almustaan wa alayhi tukkulaan. Te yonent bi alayhi salatu wasalaam waxoon ni la zawalu dunya ahwanu inda Allahi min iraqati damin Muslim. Maam àdduna bi tukki moo gën a woyof fa Yàlla ñu tuur deretu benn jullit. Tey ñaata deret la ñu tuur? Te la ko waral du mbirum diine de, waaye xëccoo poñetum àdduna la, nguur. Wax dëgg Yàlla lu mel ni buñ ci yeggee dañoo war a tiit, war nañoo tiit bu baax a baax a baax a baax, xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam la mu informé woon day tettali ak nubuwaam lu dëggu la. Mooy ñun dañu nekk ci mujjantalu jamono. Waaw, fitan yoo xamante ne dafa tegloo di ñëw suba ngoon guddeeg bëccëg. Te li ci gën a yéeme mooy fitna yi li muy bari bari, ndax fitna tamit tabaan fitnatu shubuhat ak shahawaat la yépp. Waaw, mooy fitna boo xamante ne dafa aju ci wàllu diine nit ki ak fitna boo xamante dafa aju ci wàllu topp bànneexu bakkanam. Waaye loolu yéemewul de, li gën yéeme na, mais am na lu ko gën a yéeme, mooy réer gi tasaaroo ak néewuk xam-xam, ak tamit li nga xamante ni mooy tey technologie bi ni mu avancé, nga xamante ni asbaha al aalamu ka qaryatin wahida, adduna bi dafa mel ni benn chambre bu ndaw, ñëpp dajaloo fa. Lu xew fii tey ci continent bi nga xamante ni mooy Asie, balaa ñu ni ay seconde mu dem continent Afrique, balaa ay seconde mu dem continent Europe, mu nekk lu doy waar. Ar-Ruwaybida nekk ñoo xam ñu bari lañ, mooy ñiy wax ci turu diine te xamuñu dara. Tey xoolal Sénégal li nga xamante mooy wàllu politique bi, ku nekk ci wax, ñi xam, ñi xamul, ñi nekk bitim réew, ñi nekk biir réew, góor, jigéen, mag, ndaw, mu dem ba mbir yi dafa nekk lu jaxasoo. Léegi nag loolu nag bu amee, la chaque ne kon loolu mooy dëgg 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 fitna. Léegi nag lan moo ci war a doon taxawaayu jullit bi? Kon séminaire bi ci loolu lay wax. Moo tax mbokk yi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu fay leen yiw, Yàlla defal leen tawfiq, barkeel seen liggéey, lépp loo xamante ni wax dëgg Yàlla def nañ ko ci ay effort ngir taxawal dawra bi, Yàlla def ko seen misaan alxasanaat. Kon séminaire bu am solo la, na ko ñëpp bàyyi xel, topp ko, waaye ngir ñu mën cee taataane loo xamante ne day bàyyi ko ci alxuraan ak sunna, ci li nga xamante ni mooy dégginu saxaaba yi. Mbokk yi, li nga xamante ni moom mooy alfitna, maam séminaire bi ñu ko titré mooy manhaju li nga xamante ne mooy as-salaf fi taamul ma al fitan. Lan mooy doxalinu as-salafu saalih, mag ñu baax ñi, te buñ ko waxee saxaaba yi ñoo jiitu. Maam lan moo doon seen doxalin, seen taxawaay bu fekkee dañu toll ci jamonoy fitna? Kon wax dëgg Yàlla mbokk ku ci nekk tànnal nañ la thème boo xamante ni di nga ko traité te mu dëppoog li nga xamante ni mooy sujet bi nga xamante ni mooy bu général bi. Kon mbokk yi, ñun tey li ñu joxoon rek mooy ñu ubbee wax ci importance bi nga xamante ni moom la séminaire bi am. Kon la chakkan la juñu nañ ci tuuti, mais li ñu bëgg a leeral tuuti rek mooy lii di fitna dafa bokk. Fitna bu ñu ko waxee mooy nattu, fitna mooy nattu, mooy ixtibaar. Kon loolu li ñu war a xam mooy lu mënta ñàkk la. Moom bu fekkee ne fitna lu mënta ñàkk, loolu xam ko day baax. Mooy dafa bokk ci doxalinu borom bi subhanahu wa taala, li ñuy tuddee sunanullahi alkawniya, mooy ci doxalinu borom bi ak borom bi ni mu mooñee àdduna, mooy fitna faaw mu am. Kon léegi bu fekkee ne faaw mu am la, kon man loolu Nekkul li nga xamante ni mooy débat comme ni ñu koy waxee. Lii débat dëgg mooy bu amee ban taxawaay laa war a taxaw. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy dëgg-dëgg laaj bi. Maanaam fitna bu amee man ban taxawaay laa war a taxaw. Te borom bi subhanahu wa taala ni mu mooñaale àdduna bi nga xam fitna lu mënta ñàkk la, dafa am ay xikma yu ci nekk. Waaw, yu jar a bàyyi xel. Borom bi subhanahu wa taala bindul mbir yi noonu rek mu nekk Soudan par hasard, déedéet. Lépp lu mu def dafa am lu tax mu def ko subhanahu wa taala. Kon li ci njëkk kon mooy fitna buñ ko waxee mooy nattu. Dafa bokk ci doxalinu borom bi subhanahu wa taala di nattu ay jaamam, li yamiza allahu alxabitha min at-tayyib, ngir Yàlla subhanahu wa taala ràññee ñu baax ñi ak ñu bon ñi. Parce que fitna bu amul woon kon kenn du mën a xam ku dëgg ku dëggul. Moo tax borom bi confirmé loolu ni alif lam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim. Gis nga cause bee ngoog xikma bi, fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Kon fitna yi am tey ci Sénégal ci la ñuy xamee ñan ñoo dëggu ak ñu dëgguwul. Ñi dëggu mooy ñan? Mooy ñi tënku ci alxuraan ak sunna ci dégg nu saxaaba yi nga xamante ne duñ ko romb, duñu topp li nga xamante ne mooy seen sentiment, duñu topp li nga xamante ne mooy seen émotion, duñu topp li nga xamante ne mooy seen bànneexu bakkan, duñ jiital li nga xamante ne mooy seen bëgg-bëgg ak nag lu mu metti metti metti, mais dañuy tënku ci njubu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Tey ñu bëri boo tënkoo ci njubu yonent bi lu ñu lay wax? Non non, lii injustice la, lii tooñ la, parce que lii jaaduwul, nangam nangam. Naam, yonent bi xamoon na loolu, saxaaba yi laaj ko, mu jox leen orientation: tuadduuna alxaqa alladi alaykum wa tasaluuna allaha alladi lakum. Waaw, kon loolu luy metti la nag ci li nga xamante ne mooy li nga imaginer, mais ku ko Yàlla yombal defal la tawfiix, yaatal sa dënn, nga am li nga xamante ni mooy li nga xamante ni doxalinu salafu saalih, loolu day nekk loo xam lu woyof la ci yow. Kon mbokk yi, bu fekkee ne loolu leer na, kon nañu xam ni fitna mooy nattu lu mënta ñàkk la ci dund bi. Bal borom bi subhaanahu wa taala dafa bokk ci doxalinam mooy di nattu jaamam ñi ngir mu mën a xam ñi dëggu ak ñi nga xamante ni dëgguwuñ. Alif lam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Moo tax nit ñi dañoo njortu ni dañ leen di bàyyi noonu rek, ñu naan ñun gëm nañ te duñ leen nattu. Déedéet, waaye nag faaw ñu nattu leen comme niñ nattoo woon ñu jiitu ngir ñu mën a xam kan moo dëggu ak kan moo dëggul. Moo tax aaya bi boo koy firee pour ngi nga xam ñoo dëggu, pour nga mën a xam ñi dëggoo ñi dëggul, mooy xoolal ñi nga xamante ni bu fitna amee ñoom dañuy ngoy ci alquran ak sunna ci dégglu saxaaba yi. Te pourtant dina ñëw ci kanam ñi loolu yonent bi alayhi salatu wasalaam junjoon na ko, innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilafan kathiran. Waaw, loolu ci wuute yooyu ci fitna yi la bokk. Fitna yooyu nag comme niñ ko xamee, loolu lañ tuddee sunnanullahi alkawniya, maam génnul dogalu Yàlla, mais borom bi subhanahu wa taala bëgg ko, parce que alqada dafa am ñaar ñu tuddee qada kawni wa qada shar'i. Lépp loo xamante ni am na ci kaw suuf génnul dogalu Yàlla, génnul dogalu Yàlla. Loolu mi ngi amee ci machiatullah, ñu tuddee al machia al amma. Waaye bu fekkee ni li tabbi dafa bokk ci Yàlla bëgg, li Yàlla bëgg, dañ koy tuddee al qada shar'i, ba pare mu ne qada kawni, parce que Yàlla bëgg na ko waaye tabbi na. Lu mel ni iman Abubakar Siddiq lu tabbi la te Yàlla daf ko bëgg, kon dañ naan foofu dajee na fa li nga xamante ne mooy al qada kawni wal qada shar'i. Bu fekkee kufru Abi Talib loolu tàbbi la, mais Yàlla bëgg ko, loolu ñu tuddee al qada kawni, maanaam du génn dogalu borom bi subhanahu wa taala, loolu ñu tuddee al machia. Kon nattu tamit c'est la même chose, parce que Yàlla bëggul lu bon, waaye lii nga xamante ne moom muy fitna bi, borom bi génnul dogalam, waaye dafa am jubluwaay yoo xamante ni moo tax mu dogal ko ngir mën a ràññee ñi nga xamante ni ñoo ñu dëggu ak ñu dëggul. Kon yow jaam bi, li war a doon sa taxawaay mooy bu fitna amee ban taxawaay laa ci war a am, ban position laa ci war a am. Moo tax Yàlla waxoon ni maa kaana allahu li yadara al muminin ala ma antum alayhi hatta, gis nga, yamiza al xabitha min at tayyib. Waaw, hatta yamiza al xabitha min at tayyib, loolu règle générale la. Yàlla du bàyyi rek way gëm ñu noonu de, déedéet, waaye nag faaw mu nattu leen. Bokk na ci nattu yooyu mooy tey jaxasoo gi am, naafeq yi, fenkat yi, jaxasoo way dëggu ñi, jaxasoo way gëm ñi, ci mbirum diine, ci mbirum àdduna. Kon yooyu yëpp Yàlla tax mu def ko hatta yamiza al xabitha min at tayyib, ba mu ràññee ñi nga xamante ni ñooy ñu bon ak ñi nga xamante ne ñooy ñu baax. Moo tax fitna yi am tamit xéewal daf ci nekk, naam, ngir nit ki mën a ràññeeku xam ñi nga xamante ni ñooñu dëgg ak ñi nga xamante ni ñooñu dëggul. Fitna yi nag comme niñ ko xamee, mooy ñaari façon fitna la, mooy fitnatu shubuhat, incha allah mbokk yi xam naa dinañ ci ñëw, ak fitnatu shubuhat. Ba gën a garaaw nag mooy fitnatu shubuhat, yàlla nañ ci Yàlla musal. Mooy fitna bi nga xamante ni ci wàllu diine la, parce que wàllu àdduna moom daanaka àdduna poñetum àdduna du tus, poñetum àdduna du dara. Dañ fay ñëw fekk fi poñetum àdduna fii ci àdduna ngir xéewaloo ci rek, Def ko ci lu dagan daal di dem. Waaye li am solo tamit des, wala al axiratu xayru abqa, te loolu doo fa liggéey dara lu dul li nga xamante ne moo aju ci, moo concerné wàllu diine. Kon fitnatu shubuhaat mooy fitna bi nga xam dafa concerné wàllu diine, bokkut ak fitna bi nga xamante ni mooy fitnatu ash-shahawaat. Ash-shahawaat mooy nit ki ci melokaan comportement am, ci wàllu jikkoom, waaw, ci li nga xamante ne mooy yar li nga xam mooy biiram ba du ci lekk loo xam lu xaraam la, yar li nga xam mooy pëyam ba du ci def naka sudul noonu, bam bànneexu bakkanam mu not ko ba du tàbbi ci loo xamante ne borom subhanahu wa taala bëgg ko. Loolu ñu tuddee fitnatu shahawaat, bànneex bakkan. Shubuhaat nag moo gën a garaaw moom. Shubuhaat moom mooy ci aju ci wàllu diine ak sa pas-pas. Yàlla na ci Yàlla musal. Te tey boo xoolee boobu tey moo gën a tasaaroo, mooy fitna ci wàllu diine ak pas-pas. Nit ñi dañoo dem sax ba doyadal ko. Te loolu bokk na ci li koy war mooy qillatul ilm wa intishaarul jahl, néew xam-xam ak réer gu tasaaroo. Tey xoolal nit ñi tey, li nga xamante ne mooy bu ñu gisoon tey kuy tux, benn sëriñ buy tux par exemple, ñu koy woowee sëriñ, ñu bëgg a tukkil àdduna, bu ñu génnee def ko ci ay journal fu ne lu ñu wax ko. Mais bu ñu gisoon sëriñ buy bokkaale Yàlla bal taxaw sax naan maa gën Yàlla wala maa gën yonent wala nangam nangam wala iyaadu billah, ay wax yoo xam ay waxu kéefër la, ka anna shay'an lam yakun, dara du xew. Lu tax? Parce que nit ñi xamuñu loolu li nga xamante ne mooy dayoom loolu mu wax wax jooju. Kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluna illa kadiban. Ak rëy baat yooyu ñuy wax ay waxu kéefër. Te tey bu amoon bal suba ngoon gu dégg ba ci mi ngi xew ci Sénégal, doo dégg kenn wax ci. Mais loo xamante ne par exemple moo gën a woyof loolu, bu amoon rek ñu bëgg a tukkil àdduna. Loolu li muy tettale mbokk yi mooy li ma waxoon sànq, mooy réer moo tasaaroo suñu Sénégal. Ak tey macha allah li nga xamante ne mooy effort yi bari na lool ci wàllu tasaare diine, mais comparé ñi nga xamante ne tey ñooy dund sunna, alquran sunna ci dégginu salafu saalih, ñaata pour cent la ñuy représenté Sénégal? Kenn ku nekk na nga xool, calculer sa bopp, ñiy dund xam maam sunna bu leer nañ laa wax de, xam la sunna njaxas, alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi, mooy diina ji Yàlla gërëmoon, diina ji Yàlla gërëm te joxoon ko yonent bi, ñi koy dund tey nga xool ñaata pour cent la, ñu néew lañ. Kenn ku ne calculer ndax da nga koy jox 5% wala lu ko ëpp wala lu ko yées. Kon loolu day waar la. Kon loolu day wane ne kon réer dafa tasaaroo, lii di xam-xam nekk lu néew, te loolu dafa bokk ci li nga xamante ne mooy mandarga mujjug jamono, comme ni ñu ci xadis Abdullah ibn Amr. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala buy yëkkati xam-xam du jaageen day jël xam-xam ci dënn yi, mais day rey borom xam-xam yi. Ñi fi des mooy ñu réer toog di ubbee ci diine di fatwa. Ñoom dañoo réer, dañoo sànku di sànkaate. Fa su'ilu fa aftaw bi ghayri ilmin fa dallu wa adallu. Kon laa shakka ne mbokk yi, fitna yi ñuy dund ci suñ Sénégal, wax dëgg Yàlla, waxuma la sax rey yi am tey ak xëccoo li nga xamante ne mooy nguur ak wàllu àdduna, waaye fitna ci wàllu diine moo gën a garaaw fuuf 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 fuuf. Tey ñuy woowee ay nitu diine, ay kilifa diine, ñooy toog di bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Ida kaana rabbu daari bi duffi daariban fa chimatu ahlil bayt kulluhum raqs. Borom kër gi fekkee fecckat la, doom bu ñu nekkee fecckat loolu war a jaaxal kenn. Kon bu fekkee ne ñooñu nga xamante ne ñooy ay kilifa diine tey ñoom ñooy bokkaale Yàlla, kon ña leen topp nan lañ war a mel? Kon wax dëgg Yàlla lu garaaw a garaaw a garaaw moom la ñuy dund tey suñu réew, ci réer gi ni mu tasaaroo, rawatina réer ci wàllu pas-pas, muy fitnatu as-shubuhat. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci mboolem fitna yépp, moo xam shahawaat la, moo xam shubuhat la, waaye ba gën a yelloo saafara mooy fitnatu shubuhat. Kon mbokk yi, bu fekkee ne loolu leer na, mooy ñun ci ay fitna la ñuy dund, bal fitna yi gën a garaaw mooy fitna ci wàllu diine ak pas-pas, fitnatu shubuhat. Bu fekkee loolu leer na, yaakaar naa kon du jar yàq temps di toog di lim wala tiadaat li nga xamante mooy fitna yi ñuy dund. Façon fitna boo xalaat ñu ngi koy dund ci àdduna bi tey, rawatina ci biir Sénégal. Waaye laaj bi moo war a nekk, lan moo war a doon sama taxawaay? Loolu yaakaar naa mbokk yi dinañ ci ñëw, kenn ku nekk faram-fàcce selon liñ la cëral. Waaye li ñuy wax rek ci tënk pour mu nekk ak yóbbal mooy yonent bi alayhi salaam waxoon na sa taftariqu ummati wala hadihi umma ala 73 firqa, 73 kuréel, nee na xeet wi dinañ ko tàqalikoo. Waaw, xeet wi nga xamante ne mooy xeetu Seydina Muhammad alayhi salaam dinañ tàqalikoo 73 kuréel. Waaw, mooy ummatu ijaaba. Kon foofu la nga fay déggee tam boroom xam-xam yi leeral nañ ni kuréel yi yépp génnuñu ci li nga xamante ne mooy cadre l'islam. Kon dañuy askanoo ci l'islam. Ànd ak loolu yonent bi tëkku na leen ñoom ñépp ne ñi ngi safara ba mu des benn kuréel. Kulluha fi naar illa wahida. Waaw, kon kuréel yooyu yépp yonent bi tëkku na leen ni safara, tëkku leen ci safara ba mu des benn kuréel. Saxaaba yi laaj ko ni ko kuréel googu nga xamante ne yonent bi ñooy ñiy mucc, li ñu tuddee al firqatu naajiya, ahlu sunna wal jamaa, as-salafiyun, ahlul athar wal hadith. Ñooñu Ahlu sunna wal jamaa, yonent bi salaam ñu laaj ko ñooñu mooy ñan, maam kuréel gi nga xam day mucc. Bu fekkee kon tàqalikoo lu mënta ñàkk la, xam kon tàqalikoo lu mënta ñàkk la, fitna la, waaye bu amee lan lañ war a def ak ñooñu, ñoom ñooy ñan ñay mucc? Mu ni man kaana ala mithli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi. Gis nga yawma la wax de, yawma lu ci am solo mooy ki nekk ci li ma nekkoon keroog. Yawma mooy keroog bis ba nga xamante ne yonent bi moom lay waxee. Waaw, kon moo tax mbir mi du caagéen da ngay woote wane man maa ngi ci la yonent bi nekkoon, ndax mooy maam li ngay woote ne yonent bi ci la nekkoon, ndax mooy keroog la mu génn àdduna te Yàlla gërëmoon ko ni ko al yawma akmaltu, loolu la wala leen loo xam ne yaa ko wooteloo sa bopp. Kon man kaana ala mithli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi. Moo tax lii mooy misaan bi, lii mooy nattukaay bi. Tey waxi bari na lool, ku nekk di werante, ku nekk di xëcc jëmale sa kanam, man la du man, kii lañ war a déglu, kee la. Xoolal ndax la yonent bi salaam nekkoon. Yow mi woote li ci nga nekk wala nekkoo ci. Boo ci nekkee fali la xam, boo ci nekkul xamal ni anta ala dalalin mubin, anta fi dalalin mubin, yow da ngaa nekk ci réer goo xamante ne gu bér la. Naam, wala karama. Kon yonent bi alayhi salaam joxoon ñu li nga xamante ne moom mooy orientation bi, man kaana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashaabi. Kon loolu ci déggee mbokk yi mooy nekk te benn kuréel mooy mucc, moom la ñu tuddee al firqatu naajiya, moo mucc ci safara bi nga xamante ne yonent bi alayhi salaam tëkku na ko kuréel yooyu yëpp. Lu tax? Parce que dafa ngoy ci sunna yonent bi alayhi salaam, dafa ngoy ci njàngale yonent bi alayhi salaam, dafa ngoy ci li saxaaba yi nekkoon. Ba pare yamuñ ci loolu, waaye sax ci loolu, muñ lor yi nga xamante ni ñoo leen ciy fekk. Loolu tax borom bi subhaanahu wa taala fay leen li nga xamante ni mooy lan, moom mooy aljanna. Kon ñoom ñoo ñi nga xamante ñooy mucc. Bal yonent bi alayhi salaam gën confirmer loolu ni fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kathiran, ku dund ci yéen dina gis wuute. Kon wuute fitna la, mais lu mu ñuy wax mooy fa alaykum bi sunnati, na ngeen mooy ci sama sunna wa sunnatul xulafa rachidin, sunna yonent bi alayhi salaam ak sunnatul xulafa rachidin wuute wuñ. Naam, parce que ñaar yëpp taarif la, dañ naan la maarifa bu fekkee dafa ñëw dajeeg maarifa kon yusaawi maarifa waxida, parce que sunnati la wax, askan la ci boppam muy maarifa, parce que yaaw nisba gi yàlla mutakallim bi ni waat wa sunnatul xulafa rachidin fi nekk maarifa bil idaafa, kon ñaari benn lañ, amuñu différence. Kon lim la bëgg a wax mooy ngoyal ci sunnaam, yoon ci yoonam yonent bi alayhi salaam ak yoon bi saxaaba yi jaaroon. Mu ni tamassaku biha wa addu alayha bin nawajid, ne na ngeen ki ngoy dat koy ŋànk ba mu dëgër këcc. Ibnu Rajab ci Jaamal Ulum wal Hikam nee na yonent li mu wax ni addu alayha bin nawajid, neen loolu doy tettali ila anna al muzahzihina an sunnati kathirun. Nee na yonent bi dakkantal gi mu wax ni addu alayha bin nawajid mooy na ngeen ko ŋànk ak seeni dëgëj, mooy bëñ gën a sori ci gémmiñ. Day tettale ni kon am na ñoo xamante nekkete dañuy déngi déngi ci mbir mi, même bu ñu leen di woowee borom xam-xam, naam, même bu ñu leen di woowee borom xam-xam mën nañ déngi déngi ci sunna. Moo tax ibra bi dëgg-dëgg mbir mi fi mu nekk mooy nit ki am sax athabaat. Yonent bi ne wa iyaakum wa muhdathaati al umur fa inna kulla muhdathatin bidaa wa kulla bidaatin dalaala. Na ngeen maytu li ñu sos. Lu ñu sos bu ñu ko waxee mooy lu concerné diine ji, mbirum àdduna tax lu ñuy wax. Lépp lu ñu sos bidaa la, bépp bidaa réer la. Ci beneen riwaaya mu ne wa kullu dalaala fi naar, bépp réer safara la, safara la bokk. Kon yonent bi alayhi salaam wax dëgg Yàlla la saxaabi waxoon rek, bàyyiwul dara lu dul leeralal nañu ko. Ma taraka lana shay illa waddaxa wa bayyanahu lana. Bokk na ci loolu mooy taxawaayu jullit ak ban position la war a am, mooy su fekkee ne ñu ngi ci jamonoy fitna. Kon mooy lan? Nee na alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa rachidin, mooy nit ki tënku ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam, tënku ci yoon bi nga xamante ne saxaaba yi fa lañ jaaroon. Yamul rek tënk ci, mais day sax ci loolu, muñ lor ga nga xamante ne moo ci nekk. Kon bu ko defee lii mooy mawqiful Muslim min al fitan. Kon fitna bu amee, yonent bi salaam jox nañu orientation bu njëkk bi mooy bi mu wax ni man kaana ala mithli ma ana alayhi al yawm wa ashaabi, mooy nit kon day fexe ba laaj lan moo doon njubu yonent bi salaam ci su fekkee xam nga fitna nekkul par exemple li am Sénégal nii dong ci wàllu rayante bi, déet, mais fitna yi bari na. Mais lépp lu ci am rek, lépp lu am dañ koy tuddee fitna, dellul ci borom xam nga laaj leen lan moo doon taxawaay yonent bi salaam, lan moo doon taxawaayu saxaaba yi ci mbir mii, lan moo doon taxawaayu saxaaba yi ak yonent bi salaam ci jëflanteeg waa bidaa, lan moo doon taxawaayu saxaaba yi ak yonent bi salaam ci nguur goo xamante ne gu jeng la, ci nguur goo xamante ne gu dëng la, lan mooy taxawaayu yonent bi salaam ak saxaaba yi ci ñoo xamante ne dañ daan gàllankoor daawa, ak ñoo xamante ne dañuy woote ci bidaa, dañuy woote ci shirk, dañuy def ay gàmm, dañuy def ay màggal, dañuy def nangam ak nangam. Maam loolu lépp ay fitna la. Léegi nag lenn lu ci nekk da ngay dellu ci borom xam laaj leen lan moo ci doon taxawaay yonent bi alayhi salaam ak saxaaba yi ci lii. Loolu mooy man kaana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashaabi. Boo ko xamee ba pare nag, yonent bi ne leen nag tamassaku biha wa addu alayha bin nawajid. Allahu akbar. Ahadis borom xam nañ ko toftalee dafa am jokkoo yu ñu tuddee al mulaama, waaw, dafa am al munasaba.
Kon boo xamee loo pare nag ñun la ngoy ci nga ŋànk koog say dëgëj, maytu lépp luñ sos, ndax luñ sos bidaa la te bépp bidaa réer la. Kon yonente bi salaam tracel nañu li nga xamante ne mooy yoon bi. Kon lii mooy muccal li nga xamante ne mooy jullit. Waaye bokk na ci la ci ëpp solo mooy ci xadis Xudayfa, mbokk yi dinañ ci ñëw, man damay junj rek, mooy talzamu jamaata al muslimina wa imamahum. Boo nekkee ci ab réew mu am fa njiit, mooy bul génn topp, bul beddi géew, na nga takkoog mbooloom jullit ma ak li nga xamante ne mooy seen njiit. Moo tax mun ko bu fekkee dem na sax ba loolu amul, dafa ni ko fa'tazil tilka al firaqa kullaha, na nga sori mboolem kuréel yépp ak ñàll ñàll yi. Walaw an ta'adda ala asli shajaratin hatta yudrika al mawtu wa anta ala dhalik. Même bu fekkee da ngay dem sax di ŋànk ci li nga xamante ni mooy ak cosaanu garab ba keroog dee di la fekk da nga def loolu. Kon lii mooy taxawaayu jullit bu fekkee fitna am na. Mooy laaj yonente bi sallam lan moo doon taxawaayam ak saxaaba yi, dem laaj ko borom xam-xam yi. Buñ la ko waxee nag ba pare nga xam ko, mooy ko ci cadre bu mënti doon ak ci circonstance bu mënti doon, mooy ci téere Yàlla bi, mooy ci sunna yonente bi salaam, taqoog li nga xamante ne mooy mbooloom jullit ñi. Waaye nag bokk na ca la ci ëpp solo tey mooy di góorgóorlu di jaamu Yàlla, ndax yonente bi waxoon na ci xadiisu Maqal ibn Yasaar mu ni al ibadatu fil harj ka hijratin ilayya. Jaamu Yàlla ci jamonoy fitna dafa mel ni ku gàddaay jëm ci man, am nga am yoolu ku gàddaay jëm ci yonente bi salaam, ka hijratin ilayya. Te loolu nag dafa nekk lu ñu sàggane tey. Fitna bu amee moom wax dëgg Yàlla analyse ñuy bëri, chroniqueurs yi ku ne di wax, ku xam wax, ku xamul wax, ku nekk def sa analyse. Waaye dëgg-dëgg mbir mi fi mu nekk mooy góorgóorlu di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, di istighfar, di jéggalu Yàlla, di liiraat li nga xamante ni sax mooy doxalinu salaf ci naka lañ daan defee fitna, li delluwaat ci histoire, parce que daanaka lu fi amoon lu bëri amoon na de. Waaw, daanaka day répété wu rek ci façon bi, waaw, mais daanaka boo xoolee ci forme bi, mais fond bi dëgg-dëgg amoon na. Kon li ñuy wax rek mbokk yi, nañu góorgóorlu bu baax a baax, jàng li nga xamante ne mooy suñu diine, di nangoo dellu ci li nga xamante ne mooy borom xam-xam yi, bañ am kersa ci laaj lépp loo xamante ni moo ñuy jëriñ, rawatina jamono yi ñu nekk nga xamante ni ci axiru zaman lañ nekk. Fitan yi dafa bari, ka qita'i layli muzlim. Jamono dina ñëw comme ni ko yéen di waxoon, fitan ka qita'i layli muzlim. Waaw, fitna yoo xam dafa tegloo lëndëm lool. Nit ki mën na xëy nekk julit, gontu nekk yéefar, wala iyaadu billah, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaw, wala mu gontu nekk julit, xëy nekk yéefar. Kon nag li nga xamante ne mooy saafara si, mooy wax dëgg Yàlla góorgóorlu, jàngaat, yokk suñu xam-xam, bañ a tayal am programme. Loolu incha allah dinañu dimbali ci lu baree bari. Kon xam naa du ñu guddal, dañuy yem foofu rek di wax ni ñun ñëpp la chaque ne ñu ngi ci xurba, xurba la ñu nekk. Xurba nag ne nekk loo xam lu yomb la. Waaw, xurba mooy ku tumranke. Yonent bi waxoon na bada al islaamu gariban wa sa yaudu kama bada gariban fa Tuuba lil ghuraba. L'islam dafa tàmbali tumranke, dina delluwaat. Tey loolu ci lañ nekk, parce que hadith yi boo xoolee ay ñoom Abu Uthman as-Sabuni ñi dundoon ci li nga xamante mooy cinquième siècle bi, dañ doon dogu di wax ne hadith bi seen jamono lañ ci nam. Laa ilaha illallah, ñoom seen jamono cinquième siècle, ñun tey ñu ngi ci ñaata siècle? Kon ñun lan lañ war a wax? Kon la chaque ñun dañoo tumranke, tumranke ci lépp nag, ci lépp lañu tumranke, am diine dañoo tumranke ci lépp, rawatina su Sénégal. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla boo ci nekkee, da nga mel ni kon al dafa mel ni la ñu waxoon al mu'min, dafay mel ni al qaabit, al mu'min al qaabit ala diinika al qaabit ala al jamr, al mutamassik ala diinika al qaabit ala al jamr. Ki ngëpp ci diineem dafa mel ni ku tee xal, xal boo koy tee di ko sànni. Moo tax mbir mi yombut, lu metti la. Waaye li ciy dimbali nag mooy nga ñaan Yàlla subhanahu wa taala may li nga xamante mooy athabaat, mooy sax. Waaw, kon ñun ñëpp ay xuraba lañ, mooy ñi nga xamante ne yuslixuuna ida fasad, yasluxuuna ida fasada annaas wala yuslixuuna ma afsada annaas. Dañuy defar seen bopp bu nit ñi yàqoo, wala di defar li nit ñi di yàq. Kon ñoom ñooy alxuraba ñi nga xamante ne yonent waxoon na leen te ci mujjug jamono la shakka ne ci lañ nekk. Kon nasallah azza wa jalla bi mannihi wa karamihi an yuwaffiqana li kulli xayr wa an yujannibana alfitana ma zahara minha wa ma batan. Kon foofu la ñuy yem incha allah, di ñaanal mbokk yi nga xamante ne ñoo war a yeggali programme bi, Yàlla defal leen tawfiq fi dunya wal axira. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.